Ginnaaw bi la nuyoo, xam nga élection mooy ay jongante rek, intixaabaat mooy waral ñu mën a tànn ak tànn ak tànneef ki nga xam ne mooy jiite réew mi. Dañuy segam dañoo wax ne 5 at yu nekk dañuy dajaloo waa réew mi tànn koo xam ne yoon ñu koy tànne, buñ xoolee sart ya mu matale ko ba ñooñu mën a ñu mën leen a tànn, ñu soog a dem élection. Waaw, sagam nag fi mu ne coow dafa am, rapport am na, wala boog dàq ak rapport di gën a ba xamul nag dàq ak randal. Randal moom dàq bokkut ak fomm. Waaw, dàq mooy loo xam ne dañ ko doon def, ñenn nañ bàyyi ba jëmmi jamono. Waaye bu ñu ko dàqee dafa mel ni jàpp nañ ab dat, wax jàpp nañ waxtu ab gàpp boo xam ne buñ ci àggee ci lañ ko fas yéene def.
Muy le 15 décembre.
15 décembre. Waaw, loolu nag kon day mel ni segam dafa am ñoo xam ne ànd nañ ci 15 décembre, am ñoo xam ne ànduñ ci 15 décembre bi. Kon loolu noonu, loolu li muy li muy li muy li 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 war a mën a am mooy waxtaan. Waxtaan woo xam ne it ñoom seen biir, ñoom politiciens yi seen biir, su fekkee dañoo wóolantewul seen biir, ñu fexe jël ay garantie, maanaam ñoo xam ne dina lañuy wax su ñooñu suñ ko tënkee seen kanam, wax ko seen kanam, signé ko seen kanam, loola dina doon loo xam ne dina doy ñëpp. Te loolu jàpp naa ne sama xalaat, kilifa diine yi war nañ leen mën a nekk seen garantie. Waaw, war nañoo mën a nekk seen garantie. Waxuma sax ñoom kilifa yu mag yi ñuy jóg dem, waaye seeni bu ñu yebaloon ay bu ñoom politiciens bu ñu sàkk woon loolu, kilifa yi yebal ay délégation, loola ñu xaatim ko seen kanam, tënk ko ba wax ne ba juboo ci bis sàngam, bis bii buñ ci eggee kenn duñ ko jéggi, duñ gàpp boobu duñ ko jéggi, la 15 bi buñ ci eggee duñ ko jéggi. Xam nga man mbirum loi dama ci solu ak mbirum droit. Waaye bu fekkente ne ñi nga xam ne ñun ñoo ñuy saytu suñuy élection, c'est que dañ leen a tudd ba tudd leen ci wàllu ger, c'est que ñoom ñooy arbitre yi. Arbitre nag bu fekk arbitre nag moom bu fekkente ne léegi dafa dem ba di far, kooku du ma nekk arbitre.
Waaw.
Waaw.
Kon daal la nga jàpp ne kuñ tuumaal ñu war a ko arbitre ñu tuumaal ko ak far, war nañ ne tekk nag ba loola leer.
Waaw, loolu moom lañ na war a tekk nag ba lijjanti loolu ba noppi. Waaw, ndax it wax dëgg yàlla man du ma waxi politique, waaye su fekkee ñoom dañoo wax ne conseil constitutionnel da ci am ay siis yoo xam ne dafa am fu ñu jaar ak ñoom ba ñooña amatul légitimité ngir mën a saytu lii. Ah, kon ñoom mënatuñoo saytu lii. Kon lii mën a am mooy maanaam ñu ne tekk ba xool ñu mën a saytu loolu. Su ko defee fekkee maanaam niñ ñoom ci niñ waxee ne noonu lañ bàyyee yenn candidat yi jàll, ñu téye yenn candidat yi, loolu moo indi ay blocage. Loole ñoom ñu wax ne biñ ko saytoo maanaam ñun am na si ñoo xam ne bàyyi nañ leen jàll te bàyyiwul leen ci yoon, ndax dañ leen a ger ci liñ wax. Man leeruma. Am ñoo xam ne téye nañ leen te waruñ leen a téye, am ñun bàyyi jàll te waruñ leen bàyyi jàll. Loolu nag bu demee ba xibaar bi egg ci ki nga xam ne, egg ci ki nga xam ne moom mooy kilifa gi, mu leer ko naññ ba mu jël ci ay matukaay. Loolu dañ ko war a bàyyi mu leeral loola. Waaw, bu leeralee loola nag, gàpp bi nga xam ne joxe na ko, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy leader yi ak di géopolitique bi, ñu fexe waxtaan ak moom. Waaw, ndaaye man jàpp naa ne moo gën wàcc ci mbedd mi di yàq li nga xam ne réew mi ko moom, ak di yàq it ay yàqal ay jàmbur ñoo xam ne seen alal bopp lañ moom. Ba gis nga bëkki démb Tuubaa gi dugg nañ fi ba taal fi benn station, te loolu àndut ak war mooy dëkk bi. Te sëriñ bi dafa waxoon ne lépp luy yëngu xeetu ak politique, moom Seex Muntaxa, lépp lu xeetu ak politique nañ ko ci dimbale ci génn ko Tuubaa.
Kon li am démb daal mu mel ni ci fàttali station bi comme ni nga ko waxee yàq nañ ko, station Total, boutique ba ak ay bërëb yu bare bari jël sàcc li nga xam ne mooy matériel yaak yooyu. Donc ba ñenn ñi sax di filmer ay vidéo naan Baye Fall yaa ngay daw, loolu sëñ bi noo ko, est-ce que loolu jaadu na ci biir Touba?
Waaw, xam nga Baye Fall moom dañ leen joxoon ndigal, te Baye Fall moom du daw moom. Baye Fall moom du daw. Sabotage nag ak moom Fi lañ ko fekk. Xam nga Baye Fall day ab communauté bu yaatu. Bu fekkee dañu tànn ay 5 personnes wala 10 personnes wala 20 personnes, andi leen foofu ngir yaakaar ne manifeste du nekk loo xam ne luy déborder la. Ñu indi leen, ñu taxaw ay 10 personnes, 20 personnes taxaw. Jékki-jékki gis foule boo xam ne ay 1000 personnes lan wala ay 100 personnes. Loolu tax Baye Fall daw. Parce que Baye Fall dañuy taxaw riposte jàkkaarloo ak ñoom. Waaw, ndax amul benn Baye Fall boo xam ne mas ngaa jot ndigalu Sëriñ Tuubaa di ci en arrière.
Te ñoom sax ñëwuñu woon pour attaquer leen, dafa mel na ñu ñëwoon pour calmer leen.
Pour waxtaan ak ñoom, sëñ Daam Sooda waxtaan ak ñoom ak ngir dalal leen. Loola it xëy na buñ ko ñoom bu fekkoon jàppoon nañ xam ne mbir nii lay demee, kon dinañ fi indi effectif boo xam ne ñoom duñu mën a bëtt force bi. Waaw, waaye nag xëy na xalaatuñu woon ne nii lay demee.
Est-ce que jàpp ngeen ne lu mel nii ëllëg jotul ñi ngeen jël ci ay matukaay, comme sëriñ bi dénk na leen dëkk bi, prévoir ko ba nga xam ne dootu am?
Waaw, xam nga sëriñ bi moom dafa dénk sëñ mu am na Moodu Mbend la ko la teg ci loxoom. Sëñ bi it am na ñoom joxaat liggéey bi. Ñooñu it am na neen noo xam ne noonu lañ organiser liggéey bi. Waaw, ñooñu jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu loola, dinañ ci def ay xalaat yoo xam ne lii daal bu ko defee loolu maam du nekk loo xam ne suy amit doomee nii. Waaw, loolu moom xalaat naa ko.
Ñàkk a bokk Karim Wade ak génn giñ ko génn ci élection yi ngir double nationalité, ñu gis keneen koo xam ne it moom it validé nañu candidature am te loolu am, moom it noo ko jàngatee?
Waaw, loolu rek day jox président raison rek, day koy jox dëgg, ndax segam kii nationalité lañ ko génnee, waaye dafa am ñaari nationalité te moom fekk na moom bindoon na ba delloo nationalité bu français am. Ñu ne ko léegi biñ ko saytoo, ñu ko da nga am ñaar, daa koy téye, kee am ñaar ñu bàyyi ko mu jàll, ba ñett sax nga bàyyi ko mu jàll te ñu xam ko. Loolu rek firnde la ci maanaam ne lii président pour ñu leeral mbir mi da koo jar. Waaw, loolu rek jar na leeral, ndax waaw, waxuma sax ngir ay politique rek, ndax man amu bokk ma ci benn parti, man parti Sëñ Tuubaa laa bokk. Sëñ Muntaxaa mooy sama kilifa, moom laay déglu, déglu ma leneen. Waaw, awma gën bëgg gudul moom. Waaye mbir bu lëndëmee da ngay fexe ba mu leer. Waaw, bu mu leeree nag ñoom ñu dem élection si jàmm, réew mi ñu ñëpp ko bokk. Dañ bàyyi yàq bi, bàyyi taal bi, ndax yàq bi ak taal bi amul benn njëriñ. Waaw, yàq bi taal bi amul njëriñ. Waaw, amul njëriñ. Su ko defee daal ñu jéem a woote ak dal kilifa yëpp, ku ci am kàddu goo xam ne boo ko yëkkati daal ak dal am, jàmm am, jàmm dellusi, ah nga wax ko. Bu ko defee kili nga waajur yi ñi nga xam ne da jéem a dalal njaboot yi. Bu ko defee kilifa diine yi ñu gën leen a joxaat seen worma ak seen wàccuwaay. Waaw, ndax saa bu réew mi tollee fii da ngay dégg ñu naan na sëriñ si wax, na kilifa diine yi wax. Te bu jàmm amee ak dal am, nga dégg ñu toog ci seen ruq ak seen ci internet bi feneen bi di wax ci kilifa diine ak sëriñ si loo xam ne waxuwut wóor. Kon ñooñu ne sëgam am nañ, Yàlla jox na leen dayoo bu toll ni saa bu jamono yëngoo xel yépp si ñoom lay dem ngir nañ wax ngir jamono dal. Kon ñooñu nañ leen gën a wormaal te gën leen a jox seen gëdd. Waaw.
Élection yi buñ koy defaat, ci gan anam nga jàpp ne moom lañ ko war a defee ci yenn candidat yi nga xam ne recalé nañ leen, génn nañ leen, génne woon nañ leen ci?
Ah waaw, bu fekkee kuñ ci saytu, xam nga ñoom nee nañ président dafa woote dialogue, waxtaan. Suñu wootee waxtaan léegi ñoom ñooy bu ñu waxtaanee rek moom mooy xool kenn la ñuy tënk ci waxtaan, nga xam ne dañ naan ah ñi nga xam ne kat tënkoon nañ leen ci lii wala ci lii, léegi lii war na ko mën a woyof, ndax lépp waxtaan la rek, ndax fi lépp loo gisit adduna, lépp loo gisit loolay dox rek, lu ñu waxtaanee la ba muy dox. Ndax tey mën nañoo indi benn loi, ñun loi bi kat nanga, waaye léegi loi bi kat dindi nañ ko, indi benn loi boo xam ne mooy gën a favorable. Waaw, ndax tey wàllu bi nationalité lañ koy wax, wàllu ñaar double nationalité, mën nañoo dem ba saaga ci ñu leen ñuy dindi nañ ko. Waaw, comme it mën nañ ko fee bàyyi, waaye Waaw, lu maa doon laa ñu waxtaanee ko.
lu mën a doon daal. yow ñu waxtaanee
Te it affaire ethnie, affaire xeet, ñu koy moytu. Waaw, affaire xeet di ko wax naa diw nangam la, diw nangam la, di ko affaire boo de compte yooyu dafay yàq. Waaw, te booy xool daanaka loolu moo jur lii lépp tey. Waaw.
Sëriñ bi, yan kàddu ngay tëjee ak loo xam ne xaj na bëggoon nga ci wax te laajuñ la ci?
Waaw, kàddu yi ñuy tëjee rek mooy kàddu sant Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu bind amal nu, Boole nañ ci njabootu Sëñ Tuubaa, njabootu Seex Ibra, ñu taalibe Sëñ Tuubaa. Xanaa sant Yàlla bu baax a baax. Te ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi. Te ñu gën a doole worma dëkk bii di Touba. Waaw, nga xam ne wormay Touba ji nga xam ne sëriñ bi da koo dénk, da koo teg ci Baay Faal yi seen loxo yi seen Moodu Mbend. Ndax man jàpp naa ne sëriñ bi ñu dëkk dëkk bi Touba, nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi sa kër, yaa ngi am ndox, yaa ngi sa jàmm. Jàpp naa ne ñooñu ñoo gën a war a bëgg war may dëkk bi. Ndax Baay Faal bu leen sëñ bi tànnee dénk leen dëkk bi it, ñi nga xam ne ñoo dëkkaat ci dëkk bi, ñooñu it ni ko sëñ bi dénk Baay Faal yi noonu la leen ko dénk.
Am nañ ci responsabilité.
Waaw, noonu la leen ko sëñ bi dénk ba dénk. Ndax kenn ku si nekk rek boo tàmbalee sa biir kër ba sa buntu kër ak li la wër, kenn ku ne rek boo defee noonu rek li sëñ bëgg dina am. Te kenn ku nekk li sëñ bëgg xam nañ ko, li sëñ bëgg xam nañ ko. Waaw, suñ ci bokkee tënku rek jàmm rek mooy am.
Macha Allah.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, yow di la sant, di la ñaanal yaa foo bëgg àggal Yàlla eggale ak sa site bi.